Nee na mustaqillan dunyaaka an yunsaba al imsaaku minha ilayhi wal i'taaw. Ginnaaw ne woon na la wasi ala alamina ilman wa xilman fa huwa bahrun lam tu'ayyirhu al a'yaaw. Ne woon na la moo gën a yaatu mbindeef yépp ci ay tab moom sala ci xam-xam moom sallallahu alayhi wa sallam ak ci lewet. Moo tax mu ne la mustaqillun aji néewal la dunyaaka sa àdduna bi an yoon saba ci muy askanale ci muy ware al imsaaku ak tee minha ay min dunyaaka ci sa àdduna bi wal i'taaw ak joxe tamit minha ci sa àdduna boobu ba léegi. Àdduna bi daf laa wax ne la mënoo munta melal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tab ci nii la doon joxe, nee na mënoo ko caa melal hatta kaana indahu wala shay. Dégg nga, fala yurda an yunsaba ilayhi minha al imsaaku wal i'taaw lixtiqaariha, ndax àdduna dafa doonul dara. Ndax Yonent bi moo waxoon ne àdduna daal janaaxu ba'ud lay tollool, mooy laafu yoo wala medd bi nga xam ne dem nañ ba sànni ji ko, mu ne àdduna de moo gën a ñàkk solo medd mi. Ndax mu ne kon nag àdduna kenn du ko askan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addunya mal'una mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma wala. Àdduna dañ koo rëbb rëbb la fa nekk lu dul rek tur Yàlla, tudd fa Yàlla. Dégg nga, ay ja loolu tudd na ci lu bëree bëri ci lu tax mu wax loolu. Shamsu fadlin moom mooy jantu ngëneel moom sallallahu alayhi wa sallam. Taxaqaqa zann fihi, taxaqaqa dëggoona wóoroona zann njort fihi ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ah, fihi ci jëm moom ji moom sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom day shamsu taxaqaqa dëggoona zann njort ni fihi ci jëmmee di sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom day shamsu rifaatan wa diyaaw, annahu naka moom day shamsu mooy jant ba rifaatan ci ak yëkkati ko wa diyaaw ak ci ak leer. Moom day mooy jant ci ak yëkkati ko, ndax jant moo féetee kaw tim na lépp, waaye tamit leeram nga ci la yeneen leer yi di jëlee di leerlu, weer wi ci lay jëlee jant, biddiw yi tamit di ci jëlee.
Fa idaa ma
Fa idaa ma jant bi ci boppam moom tamit kenn du ko nuróoleeg yenent bi, ndax yenent bi dëggal ak leeram ci moom la ñu jëlee weer, ci weer ci leeru yenent bi la ñu jëlee bind ko moom. Ah, shamsu fadlin taxaqaqa zann fihi annahu shamsu rifaatun wa diyaaw. Dëgg-dëgg daal jant dëgg-dëgg daal mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sax fa ida ma daxa maxa nuruhu zillu wa qad asbata zilala diyaaw. Fa ida ma daxa ndem ceñaaglu na mooy dem dox na yor yor, maxa daal di far nuruhu leer weer leeram ga azilla ker ga, waqat ci dëgg-dëgg day asbata saxal na adduxaaw yor yor ga zilaalu ker ya. Bu fekkente ne sax moo tax mooy la comme yenent bi leeram dëgg-dëgg mooy leeru jant bi, leeram mooy alimenté leeru jant bi. Moo tax mu ne looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dox bëccëg leeram dafay mujj nëbbu leeru jant bi ba nga xam ne dootoo mën a gis takk leeram. Ah, moo tax mu ne fa ida ma daxa maxa dafay far nuruhu leeram moom sallallahu alayhi wa sallam. Lan lay far? Azilla takk ndeer bi nga xam ne moom la ko weer wi moom la ko jant bi di jox. Waqat te fekk ca booba kat asbata saxal na moom jant bi saxal na ad-duha yor-yor gi waxat te fekk asbata saxal na ad-duha yor-yor gi az-zilaala yeneen ker yi. Fekk ne yor-yor bi jant bi génn na, yeneen ker yi moom ñu ngi ko gis mu leer naññ. Moom sallallahu alayhi wa sallam nag jamono jooju bu jant bi génnee moom keram du leer, doo gis takk ndeeram. Lu tax doo gis takk ndeeram? Mu ne parce que leeram dafa ëpp doole leeru jant bi, moo tax mënut a génnee leeram. Bu nëbbee sa leer mënatoo génnee leeram. Loo ci teg faka anna al-ghamamata istawdaathu man azallat min zillihi dufa faaw loolu nga teg. Nee na faka anna al-ghamamata dafa mel ni ki niir wi istawdaathu moom day dañ koo wattuloo, dañ koo dénk man ka nga xam ne azallat mujj na min zillihi ci keram moom sallallahu alayhi wa sallam ad-dufaa saxaabaam ya.
Kooku jamono ji asxaabuhu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daal dafa mel ni ki niir woowu nga xam ne moom moo tiimoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral. Mu ne dafa mel ni loolu daal ak junj la ci wane ni saxaabaam yi ci suufu leer, ci suufu leeram nga ci la ñuy nekk. Ma azallathu ma zilli sallallahu alayhi wa sallam min ittihadi almakani wa hada gayatu ma yakunu min xaraqi al aada akbaru annaha kanat mulaziman lahu wa annaha la tufariquhu. Bokk na ci li gën a rëy ci li nga xam ne mooy xarqul aada, niir woo xam ne dafa taqoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du tàqaliko moom mukk. Moo ne ka annaha istawdaat suma xaala. Mu mel ni rek dafa mel ni rek dañoo jël niir wi rek daal di koy dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow dénk nañ la ko, fu waa ji jëm rek àndal ak moom. Wax ne fa ka annaha xamaamata istawdaat man azallat min zillihi dufa, man ka nga xam ne azallat keral na min zillihi ci keral nga addufa dafa faaw saxaaba yi, ka nga xam ne saxaaba yi ñoo jóg di ko keral. Mu ne dafa mel ne dañoo jël weer woowa, dañoo jël niir woowa daal di ko koy dénk ni ko yow nag dee ko keral. Nee na du fa faa boobu mu wax noonu bi dammi daali du fa faa u muhmalatin wa bi faa in bayna jamay daaf daaf daafun la ci boppam. Lu mu ci nam mooy as-saxaaba radiyallahu anhum. Dañ leen a tuddee loolu ndax lu tax mu ne ndax ñoom ñoo doon jajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay noonam. Ah, nee na ay fa kaana al-ghamamata lama azallathu alamathu annaha istawdaathu jamia ummatihi alladina azallatuhum ashaabuhu bi zillihi wa nuurihi, wa hada isharatu ila anna ummatuhu fi zillihi wa xama wa xafzihi ila yawm alqiyama. Ci kaaraangeem la ñu nekk, ci wattoom la ñu nekk moom sallallahu alayhi wa sallam ba bis penc. Fi burdatin mu dee mu ne xalla ummatuhu fi xirzi millatihi kan laysa xalla ma al ashbali fi ajami. Loolu la burdatul madih waxoon, daal ne woon axalla ummatuhu fi xirzi millatihi, wàccee na aw xeetam moom sallallahu alayhi wa sallam ci kaaraangeeg yoonam moom, fi xirzi millatihi, ci yoonam bi, maanaam li yéen li borom waxoon ne in tuti'uhu lu ci taw tahtadu, bu ngeen ko toppee gindeeku, bu ngeen ko toppee mucc. Loolu lay joñ foofu nag. Mu ne laan xafiyat indahu al-fadailu wan jaabat bihi an uqulina al ahwaaw. Nee na xafiyat nëbbu na indahu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala xafiyat nëbbu na al fadailu ngëneel yi indahu fa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan jaabat daal di wuyi si al ahwaaw bànneexu bakkan yi an uqulina wali suñu xol yi, an al ahwaaw bànneexu bakkan yi bihi ci moom an uqulina wali suñu xol yi. Ñun ñëpp mujj nañu wommatu daal dem bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi suñuy xel ak la nga xam ne moom la xel yi bëggoon ak moom la bëggoon a def. Mu ne ama subhi lin nujumi, ama subhi lin nujumi tajallin, amma shamsi li zalami baqaaw. Nee na atajallin ndax ak am na ak feeñ lin nujumi ñeel biddiw yi, maa subhi ànd ak suba ga. Nee na ndax bu suba gi gisee di nga ñëwee di nga gisati biddiw yi dañuy dem. Ndax ama subhi lin nujumi tajallin, ay li mu ci dem rek mooy atajallin, ndax a ñeel na ak feeñ lin nujumi ñeel biddiw, ndax ak feeñ am na lin nujumi ñeel biddiw maa subhi ànd ak feeñ xaruk suba. Amma shamsi li zalaay baqaaw, am baqaaw wala ak des dina am li zalaami ñeel lënd gi maa shamsi ànd ak jant bi. Buñ ne guddi gi dafa lëndëm, ñu toog ba jant bi génn, ñu ni jant bi day ngi ne fàng, waaye lëndëm ngaa ngi ci nekk ba nekk ba léegi. Nee na loolu mënta rek. Amma shamsi li zalaami baqaaw. Daana fa